Quality music.
Asalaamaaleykum, nuyu naa ñëpp. Asalaamaaleykum everyone. Dal leen jàmm ci e-learning ak seen coach Sora. Welcome to e-learning with your coach Sora. Tey maillot Real Madrid la sol. So today I'm wearing Real Madrid jersey. I'm putting on a Real Madrid jersey. I am in Real Madrid jersey. Waa Barça dégguñu anglais, tegal ma booy.
As this young superstar shocks the world with his speech.
Hola a todos, quería agradecer a Eurosoccer por el premio y sobre todo a mi familia que
Lakkal anglais muy lakk espagnol quoi. Between brackets. So today we're going to learn three special verbs related to money. Donc tey dañuy jàng ñetti verbe yi nga xamante ne boo koy utiliser rek, li ci gën a bëri ci xaalis ngay wax. Xaalis, sénégalais dafa bëgg xaalis. Senegalese people, they love money. Yeah, everybody loves money. Ñëpp bëgg xaalis, dafa leer. Donc the first verb is to lend. Donc verbe bu ñuy njëkk jàng mooy to lend. Donc verbe irrégulier la. Donc ñu ngi koy bindee lend, lend. Ngeen bañ koo jaawale ak land, land, ndax bokkuñu. Lend moom mooy verbe abale, ok? Mooy nga abale xaalis, ok? To lend mooy nga abale xaalis, c'est-à-dire prêter de l'argent à une personne. On est d'accord? Léegi c'est un verbe irrégulier. Verbe irrégulier la. Participe passé bi mooy lent, passé bi aussi moom mooy lent, maanaam to lend, lent, lent. Hope it's clear. Foofu leer na, ok? The second verb is to borrow. To borrow moom mooy deuxième verbe bi. Borrow moom mooy nga daal di dem ci nit ki mu abal la. Fii nii di yow yaay abale, mais yow da ngay ab. Donc ab moom mooy borrow. Ñi bañ koo jaawale ak borrow. Donc barrow moom mooy brouette. Donc brouette, c'est barrow, mais ici on dit borrow. On est d'accord? Alors verbe bu ci topp moom mooy give back ou bien pay back. Donc give back mooy delloo. Donc ab delloo la sant, right? Donc comme ni ñu koy waxee ci wolof, ab delloo la sant. So when I lend you money, you have to give me back my money, okay? I want my money back.
I want my money back. I want my money back.
All right. So, hope you're ready. So please grab your stool, grab your bench, grab your chair, grab your armchair if you can. Please have a seat and get concentrated. Please stay tuned and try to understand. You can also take note. Why not? Donc xëccal sa chaise wala sa tabouret wala sa banc mu ndaw, nga toog daal di concentré wu. Aussi nga jël note pour nga mën a comprendre, jekkalaat sa anglais. So make your English better, improve it, I want to say.
Let's go.
Alors comme nu ma leen ko waxee sànq, verbe to lend moom mooy verbe abale. Ngeen bañ koo jaawale ak land, land. Land moom mooy maanaam suuf wala sax verbe atterrir, maanaam bu avion di wàcc, loolu la ñuy woowee verbe to land. Land verbe la ba pare aussi noun la, maanaam nom la. Maanaam soo bëggee wax suuf si suufu Cheikh Anta Diop la, da ngay ne "This is Cheikh Anta Diop's land. This land belongs to Cheikh Anta Diop." Land, c'est la terre ou bien le territoire de Cheikh Anta Diop. Alright, léegi ñu ñëw ci verbe bi to lend. Lend moom mooy abale. Would you please lend me some money? Ndax mën nga ma abal tuuti xaalis? I would like you to lend me some money. Dama bëgg wala bëggoon naa yow nga abal ma tuuti xaalis. No problem. I will lend you enough money. Amul problème, dinaa la abal xaalis bu doy sëkk. Thank you. Jërëjëf. Soo bëggee conjuguer verbe to lend au passé, da ngay def lent. Lent, te ngay def à la place de d. Keroog abal naa la xaalis. Last time I lent you money. Danga maa war a delloo. You have to give me back my money. Danga maa war a delloo sama xaalis. Ok, don't worry, I'll give you back your money. Bul jaaxle, dina la delloo sa xaalis. Alors ñu dem ci deuxième verbe bi, to borrow.
Borrow mooy lan? Moom mooy ab. Ngeen bañ koo jaawale ak barrow. Barrow mooy lan? Brouette. Wheelbarrow, the wheelbarrow moom mooy brouette. Ok, donc tey borrow la ñuy jàng, ngeen bañ koo jaawale ak barrow. Mbind mi bokkul, fii A la, fële O la. Borrow verbe ordinaire la, bokkut ak lend bi nga xam te ne verbe irrégulier la. Donc borrow, boo ko bëggee conjuguer au passé, da ngay yokk ed. You have to add ed at the end to have the past form or the past participle form, right? Boo bëggee am participe passé bi, da ngay yokk ed. Boo bëggee am passé bi, da ngay yokk ed. Ñu jël benn exemple. I'm going to the bank to borrow enough money. Damay dem ci banque bi ngir àbb fa xaalis bu mat sëkk, maanaam bu doy sëkk. I'm going to the bank to borrow 1 million. Damay dem banque ba ñu abal ma 1 million. Bëri na de? No, bëriwul sax. Ok, mun nga aussi wax I'm going to the bank to take a loan. Take a loan mooy maanaam jël prêt. Jël prêt mooy take a loan. To take a loan maanaam jël prêt. Foofu leer na. Ok, donc ñu conjuguer ko au passé. Last time I borrowed money from the bank. Keroog ab naa xaalis ca banque ba. Last time I borrowed, borrowed, wax ma borrowed, borrowed. Last time I borrowed money from the bank. Keroog ab naa xaalis banque ba. Foofu leer na. Ku ab wala ku ñu abal, dangay delloo, right? Let's talk about the next verb and the last one. Donc verbe give back. Give back moom mooy delloo. Give mooy joxe, mais give back moom mooy delloo. Mun nga wax nit ki give me back my money, give me back my car, give me back my phone. Delloo ma sama xaalis, delloo ma sama ndaamaar, delloo ma sama téléphone. Aussi mën nga wax itamit I want my money back. Dama bëgg sama xaalis ñëwaat ci man. Déglul fi.
I want my money back. I want my money back. I want my money back. Just enjoy the show.
Leer na. Hope it's clear.
Yes.
Booy conjuguer borrow à la troisième personne du singulier, da nga yokk s, borrows. Booy conjuguer verbe to lend aussi au présent simple, troisième personne du singulier, da nga yokk s, mu jox la lends, right? Alors give back moom mooy delloo. Give me back my money, delloo ma sama xaalis. I want my money back. Léegi bi mujj mooy pay. Pay moom mooy fay. Su ma la nee da nga war a fay facture yi, you have to pay the bills. You have to pay the salaries, da nga war a fay salaire yi. You have to pay the loan, da nga war a fay prêt bi nga xamante ne moom nga jël. Alors lii laa leen indiloon tey ci cours anglais avec coach Sora, English into Wolof, Wolof into English. So please do not forget to send your comments, bu leen fàtte envoyer seeni commentaires. Do not forget to send some likes, bu leen fàtte yónnee seeni like aussi. And do not forget to share the video, bu leen fàtte aussi partager, jàllale vidéo yi. Jërëjëf. Tata for now. Bye.